Yéen mbokki Sénégal, rawatina fii ci Thiès ak li ko wër, kii di Chérif Aïdara, ñu gën koo xam ci Chérif Aïdara original, di fajkatu cosaan ci gàncax ak ci wàllu reen, borom Thiès. Mi ngi fii ci diwaanu Thiès, ci diggante jàkkay Tukulóor ak rond-point hôpital régional bu Thiès, ci kër Mbay Fay. Samedi bu nekk ma nga ci diwaanu Sébikotane, ci quartier Tàngoor, ci kër Mbay Boxoor, jàkkaarloog station Total bi, wala boo ñëwee ba ci station bi nga laajte kër chef de village bi. Dimanche bu nekk nag ma nga ci diwaanu Daaru Xuddoos Mboro, ci kër Serigne Touba gi, ci chef de village bi di El Hadji Diouf. Ngeen mën a jokkoo ak moom ca 77 546 35 46 wala 76 131 83 83. Bu ngeen dégloo, yéen ñi amee jàngoro cataracte, moom Chérif Aïdara mi ci 2 minute la koy faj nga tàqali ko ak moom. Day faj itam glaucome ci lu gaaw lool. Yéen ñi amee myopie wala yéen ñi seen bët yi di amee ay laas, yéen ñi amee jàngoro hémorroïde, moo xam bi nëbbu la wala bi feeñ, interne wala externe, hémorroïde bi lay yóbbee seere wala biir bu am ngelaw, booy dem aaju muy metti lool, dem sax bay toq deret, mbaa muy nekk picc buy génn, nga am jafe-jafe toog, boo ko fajul mu mën a dem ba indil la néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Chérif Aïdara original indil na leen ay garabu hémorroïde ak traitement yi mu lay jagleel ci diir bu gàtt, mu raxas ko ba mu set wecci. Moom Chérif Aïdara original mi ngi ci Thiès, ci diggante jàkkay Tukulóor ak rond-point hôpital régional bu Thiès, ci kër Mbay Fay. Samedi bu nekk nag mi ngi ci Sébikotane, ci quartier Tàngoor, ci kër Mbay Boxoor, jàkkaarloog station Total bi, wala boo ñëwee ba ci station bi nga laajte kër chef de quartier bi. Dimanche bu nekk ma nga ca Daaru Xuddoos Mboro, ci kër Serigne Touba gi, ci chef de village bi di El Hadji Diouf. Jokkoo leen nag moom ca 76 131 83 83 wala 77 546 35 46. Ndaka noonu itam la ko sunu borom may lool ci jàngoro ndoxum siti bi lay def yaram wuy xesen, yaram wuy metti, mbaa muy tàng, mbaa muy def ay picc wala ay heure, ba ci tànk yu xar, ba ci tànk yu fetti, gimiñ guy faral di sofe yi, di siiñ yoo xam ni képp ku ko amee, gëmal ni jàngoro ndoxum siti mooy li nga dëkkaaleel. Boo seetsee Chérif Aïdara original, ci butéel bi mu lay jox nga koy jëfandikoo, daf koy faj ci biir, ci pommade bi mu lay jox nga koy diw ci der bi, daf koy faj ci biti. Ci ngay jaare tàqalikoo ak jàngoro ndoxum siti ba faaw. Noonu itam la ko Yàlla maye wàllu néew kàttan. Bépp góor goo xam ni da nga ami néew kàttan ci sa kawlal, boo joteeg sa soxna di gaaw a noppi, mbaa sox doo ci bëgg dara, wala sax nga am problème mu mànni yu mënoo am doom, wala sax nga tële yi ak yi mel ni moom, jàngoro bu la ci gane si, seet sil Chérif Aïdara original, mu fajal la ko léegi léegi, nga tàqali ko ak moom léegi léegi, am jàmm kër gi neex. Dafay faj jigéen ju mënul am doom, wala jigéen ju taxaw, wala sax nga am problème mu règle, da nga amee infection, boo ñëwee seet si ko mu saafaral la ko léegi léegi. Boo delloo ci Alxuraanul Karim itam, daf la fay defaral bayre, moo xam bayre njaay la wala bayre mbooloo. Yow mi soxla ay kayit ngir tukki bitim réew ak bépp façon kayit booy mën a lijjanti te bëgg mu saafaraw, seet si ko moom Chérif Aïdara original. Jàng faj mi yëmu ca mu donn ko di ci jàppale réew mi, rawatina Thiès ak li ko wër. Yéen ñi ko soxla ngir jokkoo ak moom, Chérif Aïdara original mi ngi fii ci diwaanu Thiès, ci diggante jàkkay Tukulóor ak rond-point bu hôpital régional bu Thiès, ci kër kii di Mbay Fay. Foo ko laajte ñu wan la ko. Samedi bu nekk nag dafa yaatal ay jéegoom, ma nga ci Sébikotane, ca quartier Tàngoor, ci kër Mbay Boxoor, jàkkaarloog station Total bi, wala boo ñëw ci station bi nga laajte kër chef de quartier bi. Dimanche bu nekk ma nga ca Daaru Xuddoos Mboro, ci kër Serigne Touba gi, ci chef de village bi di El Hadji Diouf. Jokkoo leen ak Chérif Aïdara original ci 76 131 83 83, 76 131 83 83 wala 77 546 35 46, 77 546 35 46.